Leen nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi fii nag ci marché Jannatu. Yaakaar naa umpatul ñu bari, waaye nag tey suñu jéego tey mooy marché bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko sancoon, daal di tabax li nga xam ne mooy marché Jannatu. Waaye ba tey marché bi kat dana tekk tekkeeral ba nga xam ne njaay ak jënd jafe na fi torop. Ñu bëri daal di dëddu li nga xam ne mooy marché bi nga xam ne boo xoolee magasin yu bëri dafa tëj. Sa yaakaar naa ñu ngi ci yeneen marché di xat-xatloo mu xat torop, ñu nekk ci tali yeeg fu ne ba dem ak dikk xaw faa tëgg téeme. Ñu gis marché bu mel ni boo xam ne centre commercial yoo xam ne tabax nañ ko, defar ko ba mu mucc ayib, mënuñu am kat ay nit ñoo xam ne war nañu mën a ñëw ci marché bi di fi liggéey wala di fi jaay. Sa ñëpp xam na ne Serigne Saliou lu mu laal a gën lu mu laalut, ndax moom moo ne woon Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def ci la Cheikh Bamba defoon ca mag ña. Kon nag jot na marché bi nga xam ne muy marché Jannatu, nit ñi kat daal di ñëw xool si marché bi, ñëw kat wut fi ay place ñoo xam ne marché boo xam ne Serigne Saliou ko tabaxoon bàyyi ko fi, lépp rek pour bëgg a dimbale ndaw ñi, lépp pour bëgg a dimbale commerce, ndax ñëpp xam nañ ne Touba kat amuñu lu dul njaay akum jënd. Moo tax nag instant bi marché Jannatu baa ngi nii, place yoo xam ne defar nañ ko ba mu pare, bayre bi demeewul noonu. Boo xoolee place centre commercial yu bëri dañu tëj, bu passé marché nduggukaay bi ñu bëri kenn nekku fi. Tey nag ñu ñëw ci biir marché Jannatu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché bi, nan la ñuy dundee diir bi ñu nekkee ci marché bi ak léegi ak njaay mi nu mu demee, ndax marché bi kat boo xoolee dafa mel ne dem ak dikk gi daal bëriwul ci biir marché, corxo corxo kon niñ ko bëggee ci biir marché, ndax nii suñu ginnaaw yëpp place yi dafa tëj, nii suñu kanam yëpp place yi kenn nekku fi. Lépp rek ak Infos Rewmi ak Seexuna ci lay leeree. Ñu daal di dem waxtaan ak nit ñi lan la ñuy dundee ci biir marché Jannatu, rawatina clients yi nga xam ne bëriwul ci biir marché.
Marché bi day 1900 2004 daal, xam naa ci lañ ko sañ. Waaw, léegi nag situation marché bi, sëñ Saliou Mbacke moom moo tabax marché bi, moo tabax marché bi ba mu yegg. Bi mu ko tabaxee ba mu yegg, léegi mu libéré ko taalibe yi ñu nekk ci. Waaye nag wax dëgg yàlla, situation marché bi, dox gi mu war a dox dëgg defu ko, dox gi mu war a dox dëgg defu ko. Dama bëgg rek yéen ñi nga xam ne yéen a yore télé bi ak rajo yi, ngeen kiyal nu ko ba nit ñi mën gën a mobiliser ñëw ci pour xumbalal nu ko. Wax dëgg yàlla day place yi bari na trop, parce que maal bi donc boo ko seetee parce que ay 500 places mën na ko. Waaw, itam li ci des parce que mën na ay 2000 place wala lu ko ëpp sax. Waaw, léegi nag dañoo bëggoon ngeen dimbale nu ci loolu ba yëf yi tas daal. Wax dëgg yàlla, sëñ Saliou daal jàmbaar la, li mu ci def daal wax dëgg yàlla wàccoon nag bu baax a baax a baax a baax. Li mu ci def moom, dox gi daal des na moom, dox gi daal moo des moom ak xumbaay bi ak yu demee noonu. Waaw.
Marché bi gis ngeen ni ñu ko liggéey, am na ñoo xam ne sax dañuy wax ne maanaam daanaka booy xool Afrique de l'Ouest marché bi benn la fi. Mais problème mu marché bi mooy maanaam marché bi ñu ko ubbee ba léegi daanaka bu dee 1200 nangam cantine lañ wax ne moom la, mais li fi ubbi matagul 180 cantine. Donc yi ci des yëpp dafa tëju. Te it li ci mitti mooy maanaam nit ñi ci dëkk marché bi dañoo amul ay moyens yoo xam ne mën nañoo def benn pexe boo xam ne danañ xam nañ fenn fu ñu mën a jaar foo xamante ne bi maanaam bu ñu fa jaaree marché bi mën a dox. Dëkk bi wax dëgg yàlla gis nañ ne nit ñi ñu ngi fi, bëgg nañoo liggéey, mais ñun suñu problème bi nga xam ne moo ñu jaaxal mooy naka la marché bu mën a toll nii nekk ci dëkk bi, am cantine yu toll nii ñu tëj ko, nit ñi nekk ci mbedd mi, nekk ci marché yi xat-xatloo ba pare marché bi ñu ko yilif ak ñi yilif dëkk bi xam ne marché bi mi ngi ci dëkk bi, ci jéemuñoo def benn effort ngir mën a mobiliser nit ñi andi leen ci marché bi, bàyyi nit ñi ci marché bi ñu occupé dëkk bi anarchiquement. Kenn mënut a xam loolu lu ko waral. Fi mu nekk nii cantine yi boo ci duggoon tey, cantine boo ci ubbi dañ ko duy mbalit ba mu fees dell. Màggal ba màggal lañ koy lañ fiy ñëw, bu ko Baay Faal de nettoyé ñoo koy nettoyé. Gis nga marché bi mi ngi nii, dañ ko tëlli ba mu daj, am na ndox, am na courant, dara manqué wu.
Mais lu tax daal nit ñi jubluwuñ ko, loolu nga wax moo ci am, maanaam nit ñi jubluwuñ ko. Marché bi moom bayre amu ko. Boo bëggee dégg-dëgg, bayre amu ko parce que defaluñ ko benn promotion. Dañ koo tabax mu taxaw rek, ñu ba ko noonu, ba koog ñi fi nekk. Fi mu nekk nii cantine boobu li muy ba cantine yi bari bari, amu ci benn cantine boo xam ne dañ la ko luyee lu mat 5000. Cantine 2000, 2500 dañ la koy luyee. Loolu nag wax dëgg yàlla soxna si jafewut a nekk, jafewut a nekk. Mais léegi jaaxal nit ñi mooy lan moo tax nit ñi jubuwuñ marché bi. Loolu moom problème la. Loolu bokk na ci li gën a jaaxal nit ñi. Su ne nii nga ko gisee nii, ñun ñi fi nekk nii tey jii daanaka bu midi une heure jotee marché bi tas na, nit dootu fi nekk. Bay benn benn fi nekk, muy sunu classe gi nga xam ne fi la ñuy yendu ba ngoon jot. Bu dul loolu marché bi moom bu midi jotee mooy tas na, jeex na. Te marché bi ci digg dëkk bi la nekk. Marché bi mi ngi nii, hôpital Jannatou ngi nii, Ila Touba baa ngi nii, buntu kër Sëñ Saliou gaa ngi nii, marché bi ci digg dëkk bi la nekk. Mais maanaam am il faut ñu dimbali ñu ci marché bi ngir marché bi mën a dox. Su ko defee ñun ñu fi toog, ñu nekk fi di góorgóorlu, mën a sax ci marché bi, ñenn ñi fi fekk ànd ak ñun sax feek ñun. Mënuñu lool nag, buñ demee ba xam ne toog nañ fi ba mënatuñ ko tamit, dañuy def nit ñi génn ca mbedd ma rek.
Marché bi li ma diir bi mu fi ñëwee léegi, li ma ko jàngate mooy dafa xaw a doy waar, comme ni ko Diané waxee léegi rek. Ndax soo gisee marché bi mel nii, ni ñu ko liggéeyee nii, soo xool daanaka Sénégal, Afrique sax la wax, soo xool marché bu mel nii amu fi. Te ñu ngi ci ay normes yu baax. Soo xoolee gis nga, yaa gisee sa bopp, am loo xam ne jëruñu lu koy expliquer. Gis nga ni mu mel ni ñu ko, comme ni ko Diané waxee, place yu bëri jëluñu ko, ñoo ngi ko bàyyi noonu. Te ñi ëpp ci ndaw ñoo ngi marché Ocass di fa raj-rajloo, nekk ci kaw tali bi, ñu leen dàq. Te yaakaar naa suñ ñëwoon fii la ñu am fa war nañ ko mën a am, ndax marché bi marché bu yaatu ginnaaw la. Te man li ma ci profité mooy ku mel ne maire Abdou Lahad Ka mu taxaw ci loolu, xool yeneen marché yi nga xam ne dañ nar nañ ko tax pour man ñëwoon jox leen marché yi moo gënoon, moo ëpp important. Ndax jàpp naa ne marché norme yi mu nekk amul benn marché bu ko am ci fii Sénégal, gisaguma ko boobu. Ndax sax yéen a gis ngeen seen bopp mal bi, gis ngeen fii sécurité bi am it na jafe na marché bu ko am, parce que fii 18 heures rek ñu tëj porte yëpp. Waaw, képp ku toog ba 18 heures fekk la fi, gardien bi si buntu ba lay toog, porte yëpp da koy fermé. Kon jàpp naa marché bu norme yu baax la nekk. Kon li may ñaan suñu mbokki ndaw yi mooy ñu jéem a ñëw fi, ndax place yi jàpp naa ne seerut. Te ndaw bu nekk nag yaa war a doxal sa réew, maa buñ toog fenn rek ne foofu la njaay mi nekk. Ñi nekk fii ñoo ngi jaay dara, su ñëwee su ñeneen ñëwaat di leen jaay. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li ma ci gën a kii yaatu mooy comme ni nga ko waxee rek, autorités yi nañ ko gën a bàyyi xel, surtout ki nga xam ne mooy nekk maire dëkk bi muy Abdou Lahad Ka, na ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a jëlaat ay matuwaayam, gën a jëlaat taxawaay, ñëw xool marché bi lan mooy problème bi. Su ko defee ña nekk fee di xat-xatlu ak sonal kii ñu ñëw fii, jàpp naa ne boobaa lépp dina.
Gis yeneen marché ci Touba, ñu gis nit ñi niñ fay dajaloo, comme fu mel ne marché Ocass. Tey ñu gis marché bi nii mu mel, place yi dafa cher wala lan moo xew ba nit ñi nanguwuñ ci ñëw wala?
Non, place yi seerul sax, parce que luyaas bi wax dëgg yàlla yomb na trop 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 trop. Ndax luyaas bi place gën gaa cher, bu fekkee ne yi nga xam ne sëñ bi moo ko moomal boppam, ay 4000 francs lañ koy luyee, ay 5000 francs. Bu fekkee ne ñi nga xamante ni nag ñoom moom seeni place yi bopp, ñoom ñooy seet li leen neex ñu luyee ko ko. Xëy na peut-être fi mu war a doxee la yàlla suñu borom dogalul mu war fee doxee rek, waaye incha allah place bi wax dëgg yàlla xam nga ne moom seerul moom. Te it maanaam marché bi, ah wax dëgg yàlla ni ko liggéeyee moom tubaarkàlla, boo doon seet marché yi ci Sénégal yëpp bu ko ci war a dàq moom bëriwul moom. Waaw, kon nag li des daal mooy nit ñi jiima mobilisé wu, fexee ñëw ci marché bi ñu bokk liggéey. Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk marché Ocass te xam ne ñoo ngànk marché Ocass, man li ma leen di ñaan mooy ñi jiima wàññi mbooloo mi ne foofu, andi leen fii ñu bokk liggéey, parce que dëkk bi lépp ci dëkk bi la. Waaw, marché Ocass dëgg la, sëñ Fallu moo ko sanc fii, sëñ Saliou moo ko sanc, kon nag lépp marché yëpp benn la. Kon nag dañoo bëgg kilifa yi nga nekk ñoo nekk foofu ñu jiima mobilisé wu ñëw fii ci marché bi, ñu xumbaloon suñu marché, ñu bokk liggéey, parce que fu waay nekk sa wërsëg dana la fekk. Waaw, fu waay nekk rek sa wërsëg dana la fekk.
Bi ko sëñ bi defar ngir nit ñi mënoon cee daan seen doole la, mu def investir ci milliards yu bare bari, ba pare mu ne ci dëkk bi ñu ne ko fi ñukk di xat-xatloo ci mbedd yi, mën naa ñàkk. Nit ñi war nañoo mën a ñëw ci biir marché bi, toog ci biir marché bi, place yaa ngi fi, ñu liggéey. Maanaam fi mu nekk nii daanaka boo xoolee li gën a yéeme mooy autorités yi xam nañ ne marché bi mi ngi fi, mais man ba léegi nii ma fi ñëwee ba tey jii nii maa ngi fi bëgg a def 3 at wala 4 at, mosumaa gis benn autorité bu teg tànkam ci dëkk bi jéem a gëstu marché bi ci ban état la nekk. Donc autorité yi boo koy xool da nga naan xamuñu sax ci ban état la marché bi nekk. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoo autorité yi dëkk bi tey yor dëkk bi, waroon nañ comme defal nañ leen fi lu mel nii te ñoom defuñu ko fi, ñu waroon a mën a xar seen tànk tubéy ci fexe ba loola dox. Yaa ngi dégg, di sensibiliser nit ñi, fexe ba ma même bu fekkonte ne bi ni yenn marché yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi di xat-xatloo ak yenn marché yu sori yu comme fu mel ne ay ngiraane nag gaar baak yooyu, ñu wàññi ci ay quelques personnes andi leen fi, wala lu jaaykat lu jumi bu ñu leen andi woon fii, fexe ba dara di fi wàcc loo xam ne waa dëkk bi danañ ko soxla rek. Su ko defee ñooñu, waaw, Su ko defee ñooñu bu ñu leen indee fii, maanaam lu mel ne lujum yi wala jën yi wala yu demee noonu, am ci luñ parte bu ñu ci dagg sax andil ñu ko fii, nga xam ne au minimum dana am ñoo xam ne bu ñu xëyee seen destination mooy marché Jannatu, ñëw wutee fi bagage. Bu nit ñi commencé ñëw rek, marché bi dana dox, parce que bu nit ñi commencé ñëw rek, léegi nit ñi commencé bari, te buñ baree jël place yi, tijji place yi, marché bi dox. Mais autorité jéemuñ ci marché bi dara, dañoo seetaan marché bi noonu, jéemuñ ci lenn. Waaw, loolu moo waral marché bi mel nii mu mel nii. Yow yaa ko gisal sa bopp, marché bi kenn du la ko wax. Gis nga bu ne boo demoon côté bële moo gën a métti côté bii, côté bee sax parce que téere yaa ngi moo boo duggee marché bi nii, cantine yi këriñ lañ def, yi mbalit yi nit da ngay gis nit ku am problème këram sax wala muy toxu jëli bagage am ñëw dugal ko ci cantine tëj. Ay mobile kër laa la wax, mi ngi ci biir cantine yi ñu tëj. Xam nga loolu nag sawaay bu yàggee marché bi day yàqu, marché bi day yàqu. Liñ leen di ñaan daal mooy ngeen dimbali ñu fi seen kàddu mën a àgg, comme yéen la yàlla def ñu ngeen ñëw fi di bëgg ñu cee jàppale. Lii moom ngeen fexe ba képp ku ci war a jot jot. Waaw, képp ku ci war a jot jot, ñu xool nuñ taxawoo marché bi, nit ñi mën a ñëw ci marché bi, liggéey ci marché bi, te bàyyi maanaam ni fexe ba maanaam même bu fekkente ne bi ne sax marché bi dañ ne dañoo dafay ñëw ak yooyu, ñu jéem a xool nu mu accessible ci ñëpp, ñu jéem a xool nu ñu yombale nit ñi, maanaam parce que fii sax daanaka ñu waaw dem beeg dikk bi am na arrêt, tata baa ngi nii, 100 francs nga dem foo bëgg a dem ci dëkk bi, saret yaa ngi nii ci buntu marché bi, 10 dërëm nga génn foo bëgg a dem dem, yaa ngi dégg. Mais li jaaxal nit ñi mooy marché bi daal lan mooy problème am moom wax dëgg yàlla moom tëj na bopp.
Ñu gis marché bi ki nga xam ne mooy Serigne Saliou moo ko tabaxoon, sa gis nga ko ku ne Serigne Saliou ne ndaw ñi, ñëpp xam ne ne Touba amul entreprise, amul dara, commerce la am. Bi ko Serigne Saliou di fàggu, gëm naa ne ndaw ñi moo taxoon ñu fàggu ko, kon ndaw ñi war nañu mën a jege si marché bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko tabaxoon ngir ñoom.
Waaw, loolu ngay wax dëgg la. Serigne Saliou moom koo xam ne moom ndaw ñoo ko taxoon a jóg. Te it xëy na soo gisee marché bi, plan bi ni mu demee nii, xëy na jàpp naa ne xam-xamam ci suyee na ci lu bëree bëree bëri. Te it ay jamono xëy na jàpp na marché Ocass xam na moo taxoon mu créé waat beneen marché bu mel nii. Te xam na ne marché Janatu am na ginnaaw comme ni la ko yéen, ndax hôpital baa ngi nii tout près, soo génnee autoroute Ila Touba bi, diggante fii ak autoroute ak kii tali bi sorewul. Marché yu bari dëkk bi dafa yaatu si ginnaaw, maanaam Janatu dafa boot lu bëree bëri ci ginnaaw. Kon jàpp naa ne ñoom suñ déggoon Serigne Saliou tuuti rek, ñëpp dina mën a ñëw fii taxaw fi gën a jàppale loolu, ndax fañ nekk fee di fa xat-xatloo, ni ma ko dama koy wax encore une fois, maanaam fi ñu taxaw di xat-xatloo, gis fii ni mu yaatoo te moyen de ser nga mooy place yi seerul, jàpp naa ne seerul, ndax 2500 yaakaar nga am place nga toog foo xam ne maanaam da nga fay sonn, ñëw fii fi nga xam ne moo gën a yomb, suñ borom fekk la fa sa wërsëg, ndax wërsëg moom du bërëb la ko yàlla sàkk, foo dem rek sa wërsëg fekk la fa. Te jàpp naa su ñëpp ndaw ñëpp boole woon ñëw fii, marché bi dina gën a xumb, dina xëy na dina dem marché Ocass. Te it xëy na comme ni ñu ko waxee rek, ñu bañ a ya xëy na ñu bañ a yàkkamte, mën naa am balaa am at yi marché Ocass am mu àgg foofu. Waaw, waaye lii daal lañ bëggoon ñu gën ci bàyyi xel, ndaw ñi ñëw fii toog xam ne marché baa ngi nii. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, ñu leen sant bu baax a baax, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax, te xam ne yéen a ngi fi teewal réew mi bu baax, ndax bépp jafe-jafe du askan wi dund da ngeen def tout pour ñëw xool ko, filmer ko, autorité mën sa jot. Kon loolu ñu ngi leen sant bu baax, di leen ci gërëm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Baax na, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm soxna si, di leen ñaanal jàmm, di leen sant bu baax nag. Ñu ngi leen di seetaan tel, di leen topp bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax, seen liggéey rafet na, te it xam nañ ne yéen moom bu ngeen yàggee rek réew mi dana dox, ndax wax dëgg yàlla fu gaa yi amee jafe-jafe rek ngeen génn taxaw leen. Ñu ngi leen di sant, leen ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax baax, jërë ngeen jëf.